Mbokk téléspectateurs yi, tey nag yéen a ngi seen biir télévision Machallah TV, ngeen ànd seet seen système Mamita ci biir émission Sa Tontu. Sa Tontu nag tey dafay dalal benn gan bu am importance, benn artiste comédien bu mag yi day si àdduna bi, wax rawatina Sénégal bi, mu nekk Mamadou Pène. Mamadou Pène nag, ñu ngi lay nuyu di la dalal ci biir émission Sa Tontu.
Maa ngi lay fay, sama doom, sama xarit, di la ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, mecc mi Yàlla na gën a mokk, di ñaanal seen service Machallah TV moom itam fi ngeen bëgg mu yegg, mu yegg fa. Si biir loolu nag, comme ni ma koy faral di waxee, boo jógee dëkk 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 jëm si dëkk, boo ñëwee si dëkk boobu da ngay nuyoo. Ki ñu jëkk nuyu mooy sunu njiitu réew, muy monsieur le président de la République du Sénégal, muy Macky Sall ak soxnaam première dame. Di si teg Sénégal yépp nag, Sénégal bi yëpp, Ndakaaroo, bitim réew ak ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm.
Waaw papa, ñu ngi kontaan si ñëw bi nga ñëw tey fii ci Machallah TV. Ñu yaakaar naa ne di kenn dootu la présenté te fii ci Sénégal, waaye bëggoon nañ rek nga xamal waa Sénégal kan mooy Mamadou Pène.
Waaw, Mamadou Pène de mooy benn sagaru taalibi seex, benn taalibi seex rek bu jógee Waalo ñëw Ndakaaru di def comédie théâtre, ñu xam ma ci théâtre. Mais si biiru théâtre boobu, avant may ñu may xam si théâtre, ba ma duggee Ndakaaru, si musique la ñu ma jëkk a xamee, soo ko may xam si théâtre, parce que si musique la ma nit gisee, muy Lamine Ndiaye, mu yóbbu ma jamonoy tey, moo tax ñu xam ma si théâtre boobu.
Waaw papa, ni nga ko waxee rek, nee nga ci musique nga njëkkee woon. Léegi musique bi dafa doxut wala lu tax nga bàyyi musique bi dem ci théâtre bi? Bëggoon nañ nga leeral ko tamit askan wi.
Waaw, li tax ma bàyyiwuma musique bi complètement sax, parce que bu orchestre yi tëgg musique, léeg-léeg damay dem si orchestre yéeg woy, ñëpp xam ne dama xam, damay xam naa musique. Mais li tax ma continuer ma musique normale, bi may def musique, di def musique ba Yàlla dimbali ma, maire yi Dakar embauché ma. Si biir bu may embauché boobu, fekk na maa ngi def animation, man ak Ndiouga Dieng ak Wesang Faye, Pape Mbaye Guèye Faye. Ñun ñett ñoo yore woon animation PS. Booba ñu ngi ko doon def fële si Colobane, si kii maison de parti. Boobu musique moo maa ngi def musique, mais bu ñu ma embauché nag, mënuma di fanaane musique, bëgg xëy liggéeyi mairie. Te ma xam ne embauchement moo ëpp ci sama bëgg-bëgg, embauchement moo ma gënal ma topp musique ba du ma am embauchement, parce que kon ëllëg du ma am retraite. Parce que si biir embauchement boobu si la retraité nii, si la ñu may fay. Moo taxoon ma teg musique bi ndànk, di def kii bi, dem maire yi. Bu ma liggéeyee maire yi ba wàcc, ma dem def théâtre.
Waa léegi papa, ñun dañoo gis ne, man boog damaa gis ne yéen ñi théâtre, mag yi doon théâtre, ngeen yàgg ci carrière théâtre bi, ngeen am ci carrière bu am importance vraiment. Am dafa am ñenn ñu ci gis ñoo xam dañu am ay troupe théâtrale, te yow man dégguma fenn foo amee troupe théâtrale. Ku ci mel ni Dembi Fall am na troupe théâtrale, Mandione Laye, Ibra am na troupe théâtrale. Yow lu tax amoo troupe théâtrale?
Dafa am loo xam ne boo ko yoree doo tal former troupe. Déggu sànq man la dañu ma embauché maire yi, may xëy di liggéey maire di wàcc di dem di defi théâtre. Bu fekkoon ne dama former groupe théâtre, mën naa former groupe théâtre, mais ku mel na démb bi ma duggee Ndakaaru 77, ma gis ko moom mu yore troupe théâtral unité 10 Parcelles. Démb bi sama xarit la. Bu ma bëgg, bu ma formé troupe, démb bi formé troupe, te nu nekk nun ñaar, benn groupe la ma nekk, mu warul nekk ñaari groupe. Te troupe bu démb bi boobu si école la doon tourné. Troupe boobu groupe la woon, mooy moom la def troupe di jouer si école yi chaque jour, chaque jour, ba école tëj mu toog, bu école ubbee mu demaat ak groupe am di jouer si école yi. Loolu moo doon troupe bu démb. Man boobu maa ngi yore ay troupe yu ndaw man tam. Troupe ASK bu Angal Moos, Seydou Aram Guèye moo ko formé woon, man maa ko yore woon. Ak centre social Gibraltar, benn troupe bu ñuy wax centre social Gibraltar. Boobu Fatou Mbodj ki yore woon l'action sociale moo école am moo doon si la ma woowoon, ma formé ko troupe foofu.
Ñaari troupe yooyu ma yore woon nag, si laa dem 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 ba def benn jour ñu def concours Blaise Senghor. Troupe bi ma yore woon si kii, si ASCAM bu Angle Mousse, si laa doon def concours ak troupe, ay troupe séeréer. Ba ma gañee coupe boobu, coupe boobu ma gañee woon, jour boobu dafa fa fekk Lamine Ndiaye bi nekk jamonoy tey. Dafa bokkoon si jury bi. Léegi bu ñu ba may def concours, def concours ba mu des, ma dese benn morceau, séeréer bi gën a aay si troupe yooyu dese benn morceau. Muy ñaari troupe yi war a jàkkaarloo. Jour boobu même man defu naa ne woon troupe séeréer bi daf may gagné, parce que troupe séeréer bi dañu mënoon woy, dañu mënoon a fecc, dañu mën amoon rythme. Mais xam nga lu tax ma gagné woon coupe boobu? Nelson Mandela. Man damay traduire wax, damay defar wax. Si Nelson Mandela créé si tànk fi ma toogoon, fa laa créé way si Nelson Mandela, parce que dafa fekkoon ma yore woon journal boo xam ne Nelson Mandela moo si nekkoon ak si état ba. Si laa créé way si Nelson Mandela. Bi ma woyee Nelson Mandela, si laa gagné coupe boobu. Pourquoi ma gagné coupe boobu? Dama traduire turu Nelson Mandela, dama si taalif. Walter Sisulu bi daan ànd ak Nelson Mandela si état ba, dama si traduire. Peter Botha mi nekk président réew ba, ma tudde ko petax. Nelson Mandela, Nelson ji ma tudde ko ko sonn, Nelson ni leen sonnal. Mandela ji ma def ko lu maandu. Kii Walter Sisulu, Walter ji ma def ko ku walanteeru. Sisulu boobu mooy lépp loo xam ne ñu ngi ko doon war a wax si état bi noonu rek, si kii bu ñuy defee réunion wala leneen. Walter Sisulu mooy créer wax bi, mais Nelson moo koy wax parce que moo gën a dëgër fit. Bu ñu demee ba sa ndaje ma, Nelson Mandela mooy wax, si la ñu ko doon jàpp di ko tëj. Si laa woy woy bi ñuy wax kile, lii ñaaw na, lii ñaaw na, ngay wax katu dëgg ñuy tëj ngir bëgg moom réew mi. Xam nga lu tax mu ñaaw? Africain la ñu koy jàpp di ko tëj. Moo woy lool ne lii ñaaw na, lii ñaaw na, ngay wax katu dëgg ñuy tëj ngir bëgg moom réew mi. Walter walanteeru na mook Nelson Mandela. Peter Botha moo leen waroon boot, moom kii bi président bootatu leen, mu leen di botti. Waaye nag pitax mënul boot ndax do aadaam. Si laa gañe coupe boobu, si morceau boobu. Loolu moo tax Lamine Ndiaye bu ñu ga ba ma gañee coupe ba, Lamine Ndiaye woo ma ni ma: "Est-ce que mën nga dem jamonoy tey?" Ma ne ko waaw. Parce que jamonoy tey daaw ma suyee kii théâtre, dañu daan suyee théâtre, théâtre buur, ma woy si. Loolu laa doon def. Mais dañu ma xool ba xam ni comédien la, ñu suyee ma comédie.
Loolu dëgg la. Léegi man bëggoon naa xam tamit ndax gouvernement bi, ndax mos nañ la décorer wala ndax tamit yéen da ngeen def carrière bu am importance dans les normes, gouvernement war nañ leen na kii décorer daal.
Gouvernement bi, décoré bi mu ma décoré mooy retraite bi mu ma jox, moo ma embauché ba ma retraité, ña nga ma koy fay ba léegi, fa la décoré yem.
Waaw, loolu tamit dëgg la.
Loolu mooy suma décoré ak gouvernement. Waaye pour beneen décoré, woo ma décoré nii comme ni ñu def, comme ñi dee ñi ñu dajaloo foofu jox ni lii ñoo ko def si ku dee. Man deegu ma, moo tax xam naa ne kenn décoré gu ma.
Waaw, mais comme nii carrière nga. Yow ñaata at nga carrière ci théâtre?
Théâtre ba yàgg na. Xam nga dama la wax troupe yi ma yore woon Dakar rek. Première troupe bi ma njëkk a créé, maa ngi ko créé Mauritanie, Nouakchott, muy 70. Ma créé fa troupe. Troupe boobu ba léegi moo fa ñoo fa nekk. Ñi ma ba ma ko créé, femmes yi nga xam ne ñoom laa yore woon foofu ñoo yore troupe ba léegi, muy Collé Sall, Anna Touré, Aïda Mbengue, ñoom ñoo nekk Nouakchott ba léegi si troupe boobu ñoo ko yor. Bi ma jógee Mauritanie nag laa ñëw Dakar di def musique, bàyyi musique ba yore théâtre yooyu ma la wax pour wax la sama jaar-jaar. Foofu yëpp jaar naa fa. Sama carrière dafa yàgg si affaire théâtre, waaw.
Léegi ñun damaa gisoon am na benn théâtre bu ngeen joué. Théâtre bi dañoo njëkk a def les quatre vieillards. Léegi yow bokkoo woon ci quatre vieillards bi. Léegi après ñu dem ba ci biir ñu yokk la ci. Lan moo andi woon loolu?
Quatre vieillards bi maa nga sa biir, yaa ma xàmmeewul. Les quatre vieillards dans l'avant, Quatre vieillards, maa ngi woon si biir quatre vieillards, si quatre vieillards yi laa bokkoon, mais temps boobu mënuloo ma woon xàmmee. Mbaxana mu xonq laa sol, lax si kaala gu ñuul. Man maa doon bàyyi li di wax ku def li def li ñu tàllal sunu nara nangam ak nangam. Man mi maa ko doon laaj ne ko waaw, léegi yi ngay tere ni bu ko kenn def, léegi yow bu fekkee ni yow mi ko tere yaa ko jëkk a def nag. Si la ma doon wax ne ma bu boobaa que képp ku ko def ñu tàllal si nu nara ba mu ne ñaay ñu dagg. Man li tax si quatre vieillards yi, xam nga si laa nekkoon. Mais man imam bi nga xam ne vrai imam la, si moom laa faroon. Léegi nag faux imam bi ñu tudde ko ni que les quatre vieillards dans l'avant. Mooy vieillards yi mag, ay ñeenti mag yoo ànd ak ngelaw li rek moo tax ñu def les quatre vieillards dans l'avant. Xam nga ni ñooñu du ñu imam. Loolu moo taxoon ñeent ñooñu nag ànd, muy Modou Diagne, Baye Eli, Jibi Samba ak Sosef.
Léegi mënoon
Mais quatre vieillards yi, si quatre vieillards yi laa jëkk a bokk. Mais dama bàyyi leen ñoom rek parce que man booba ki imam bi yore taalib yi laa faraloon na. Waaw, loolu moo tax, mais maa ngi si.
Waaw, mais tamit joué nga tamit benn théâtre boo xamante ne yaakaar naa ne théâtre boobu sax bokk na ci lu la gën a taal, mu nekk Moussa Nef bi. Léegi théâtre boobu, est-ce que mën nga ñu expliquer réussite boobu nan la defoon ci yow?
Xam nga lépp looy def te mu nekk sa deret nga gëm ko rek, day réussir lu mu mënti doon.
Dëgg la.
Man théâtre dafa nekk sama deret ba may xale bu ndaw.
Dëgg la.
Man bi may théâtre maa ngi jàng alxuraan, nekk Waalo booba, xamaguma sax luy Ndakaaru.
Ndeysaan.
Temps boobu dama daan nekk si bu ngénte amee wala céet, maire yi di ma àbb ma dem foofu, ñu may wax loo may wax ñuy ree rek. Te booba xale bu ndaw laa.
Dëgg la.
Booba foofu laa ko commencé, booba xale laa, yàgg na, yàgg na. Pour wax la ne la lépp looy def, def ko muy dëgg si yow, nga fonk ko, jàpp ko rek, da nga siy réussir. Surtout nag man mi nga xam ne deret la ci man.
Dëgg la.
Man dama koo naam. Moo tax mën naa suyee nii, suyee suyee ba bàyyi ba ëllëg nga teg ko nii sax, man ma toog di ree sama bopp te fekk man maa ko suyee woon.
Dëgg la.
Mais bu ma koy suyee damay def ni nit laa koo xam ni man maay nit ki war a wax pour nit ñi ree. Mais bokkul ak ki nga xam ne dafa nekk artiste bëgg nit ñi ree ko, muy wañaat kanamam wala mu def loolu pour ñu ree ko. Non, non, man xaw ma loolu.
Dëgg la.
Te même xale yi gis naa si ku am façon boobu comme man. Am na si xale bu góor boo xam ne mu ngi si xale yu ndaw yi ñuy wax nii, mais buy jouer théâtre comme damay xool ni man kii man la.
Ndeysaan.
Muy Waaju Baax.
Ndeysaan.
Waaju Baax dana jouer ba bàyyi nga ree te du def lu tax nga ree ko. Parce que kanamam la wala jëmmam la, noonu la mooy. Théâtre loolu la quoi. Métier bu mënti noonu nag, boo ko fullaalee, gëm ko, dëggal ko rek, def ko muy noonu rek, même bu doon sàcc sax da ngay réussir. Waxuma laa bu dee comédie pour nga reeloo nit ñi.
Dëgg la.
Man noonu laa mel.
Dëgg la. Gis nañ la tamit ngay participer ci yenn série yu bari, muy wone loo xamante ne nii danga nekk nit ku oyof ba nga xamante ne série bu nekk mun nañ la ci invité nga joué ci, macha Allah. Léegi ñu bëggoon xam sa relation ak yenn acteurs yi nekk ci série yi.
Waaw, loolu artiste bu ne boo jaaree si ndaw ba nekk mag, war nga mën a dimbali yeneen troupe yi bu ñu la soxloo.
Dëgg la.
Mu ngi mel ne tey jigéen juy togg, première matt ya dañuy dem ba jeex, ñu jëlaat beneen matt dolli sa.
Dëgg la.
Du dafa ko yokk tàkk rek. Kon nun ñi mag bu ñu gis bu ba kii wooyee ma jàppale ko, keneen war na maa woo ma man de man jàppale ko. La même chose que comme taal boobu ma la wax rek. Kon cin la dafay dem ba mën a ñor, mën a baax. Waaye bu dee matt yu jëkkee nga sa def rek, mu jeexee nga bàyyi ko, sa togg du ñor, xam nga.
Dëgg la.
Loolu la aar bi mel.
Dëgg la.
Dañu war a dimbalante. Waaw, ku mel na tey booy bi ñoo wax Layti Fall ak Mama Gueye, ñaari booy yooyu ñoo yore woon kàkkatar. Kàkkatar ban année la woon ba tey fi tey ñoom ñoo yore arko bu Pikine.
Dëgg la.
Dañu ko gëm, jàpp ko te Yàlla rek tax, ba tax na tey actuellement ni réussir nañu si affaire bi. Théâtre loolu la. Waaw, nit dina réussir si théâtre sax te comme ni Sénégalais yi xewal léegi, bu mën nga réussir si théâtre am loolu ak loolu, te nit ñi dañu yaakaar ne amoo si dara tant que dawaloo 4x4 wala solo costume.
Loolu la Sénégal xew te déedéet, am na ko sol sagar, dawalul 4x4, di luye, nekk si oto yi di dem di ñëw, te fekk na boobu am na ay kër wala am na xaalis. Mais Sénégal léegi boo dawalul 4x4, solo ko sama ñu ah ñii de amuñu si dara ak ñu si daj, toujours dañu koy dégg. Man mi di wax yow, nit ñi dañu may laaj lu ne, lu tax amu leen si dara te xale yi ñëw rek. Man leen c'est vrai, xale yi dañu si tombé chance bi, parce que bu njëkk noonu bu ñu doon théâtre, benn télé fi newoon, muy RTS, benn télé rek fi nekkoon. Mais léegi ñaata télé fi ne? Télé yëpp nag kenn ku ne da ngay xëccoo xale yi, boo fayul lu bare kee fayul lu bare, muy sensu xale yi, seen sens la, seen sens la. Bu leen ko kenn añaane xale yi, ku leen ko añaane da ngay sonn dong.
Dëgg la.
Da seen sens la. Waaw, mu ngi mel ne nga bay tool, man ma bay tool, nga bay tool, nga bay gerte, ma bay gerte, ma ëpp la gerte. Ah, da ngay mer. Lu tax ngay mer te Yàlla fexe man ma ëpp la gerte? Noonu la àddina bi mel. Moo tax ñun mag ñi dañu war a encourager xale yi, xam ne seen sens la, nañu góorgóorlu.
Macha Allah. Waa léegi papa, kii Covid bi bëri na, feebar bi bëri na fii ci Sénégal, te yaakaar naa ne handicapé na domaine képp fooy yëngatu rek, handicapé na li nga doon def, dara doxatul. Léegi ma bëggoon xam naka ngay dundee Covid bi ak sa waa askan ak kii li ngay yëngu rek.
Ni ma koy dundee, comme ni sama maam ñoom daan dundee feebar yi, loolu nu ko war a dundee. Feebar dafa daan am, nit di dee, kii feebar ñu defoon dafay dee, kooku wér. Feebar bi itam la même chose, feebar la bu ñu tuddee coronavirus rek. Coronavirus feebar la rek, Yàlla moo wàcce feebar boobu. Xëy na tubaab tuddee ko coronavirus, mais Yàlla moom bindul coronavirus, feebar rek la bind. Mais teewul ñoom comme loolu la ñu ko tuddee, dañu ko mën a dunde rek. Te comme dafa dem ba àddina bi léegi dafa am ay ñoo xam ne dañuy saytu feebar, maanaam docteur yi. Ah, lu ñu wax dañu ko war a gëm rek, def li ñu wax, li ñu nu sant. Man sama masque a ngi nii sama poos. Léeg-léeg damay tëdd sama néeg sax takka ko, ndax dama ko tàmm ba bu ma tëddee sama néeg sax léeg-léeg dama koy takk ba yàgg man dof laa di sa laa koy soog a dindiwaat. Man kenn doo nga sama néeg. Kon dañu war a dunde ko comme ni ñu ko dunde rek, te xam ne Yàlla rek mooy buur. Ku war a dee da ngay dee. Corona bu la jàppoon tey, lu mu bare bare doole, tànk Yàlla niwul da doo dee, corona mënu la rey.
Dëgg la.
Yàlla mooy rey. C'est que nag du sabablu. Waaw, da ngay nit day feebar, dem hôpital, docteur bindal la garab, nga naan garab googu, garab gi wéral la. Beneen yoon nga feebar, feebar boobu dina dem hôpital, docteur bindaatal la garab gi la fajoon, garab googu moo lay rey sax, ndax Yàlla moo def loolu.
Dëgg la.
Waaw, kon nanu gëm Yàlla rek te def lii docteur yi wax rek, nu sabablu si te dundee feebar bi noonu rek.
Dëgg la.
Man loolu laa ko jàngate daal.
Waaw, loolu leer na. Waaw papa, ñu bëggoon tey nag nga comme nee nga da nga doon musique, est-ce que doo may suñu mbokk téléspectateurs yi nga defal ñu benn taalif wala benn musique bu neex?
Man nag, wax dëgg Yàlla, noonu laa woyofee si nit ñi.
Wala nga léeb rek.
Mais comme musique actuellement nii am na lu bare, am na loo xam ne la ma nit ñi gën a xame te ñu bare xamuñu ko. Te loolu moo nekk si sama yaram actuellement nii.
Dëgg la.
Man bu ñu la waxoon tey ngay dox ñu ne la pen mën na si yonent bi dara, doo ko gëm. Yow artiste comédien rek ma xam. Mais man jàngkat yonent bi laa ba léegi sax, loolu dama ko continuer di ko def.
Dëgg la. Loolu am na solo.
Waaw, dama ko continuer di ko def. Invitation yi ngay dégg yépp ma koy def. Ñoom Tunkaraak, ñoom waa Walfadjri, ñëpp dañu may woo émission comme nii di ma woyloo. Waaw, mais fan yi dama récupérer pour bañ di telli telli la.
Waaw, kii yàlla daal tàggal ñu Seydina Muhammad tey.
Yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi boo ma ko woyloo booy dama ma bëgg a kii la rek, parce que yonent bi kenn du nit taggal yonent bi mu bañ koo def. Mais comme nee naa la mën naa ko, war nga xam ne mën naa yonent bi rek. Yonent bi tànt rek nag laa daan woye. Nit ñee ma sonal si émission yi nii pour ma woyal leen, waaw.
Waa xanaa nag di nga ko may waa mbokk téléspectateurs yi Macha Allah TV.
Yonent bi bu ma ko woyee de, bu dee gëm nga yonent bi, bu ma ko woyee daa ma jox xaalis.
Waaw.
Mën loo si dara.
Weyal.
Woyal ñu baatare la.
Sénégal yéen a ko dégg. Xale bu jigéen bi nee na naa woy mu baatal ma. Te wóor naa woon ne dégg na may woy yonent bi. Seydina Muhammad mooy borom kayimal bi waa mi tabaruk bismi. Fu ngeen ma invité daa ngeen ma woyaloo yonent ma kay nangu ndax mooy sama turandoo. Abdalaay baayam, Abdalaay Abdu Mutalibay baayam, Abdu Mutalib Asimay baayam, Abdu Manaafay baayam, Abdu Manaaf Xusay baayam, Xusay Kilaabay baayam, Kilaab Muratay baayam, Murata Kaabay baayam, Kaab mi Luy baayam, Luy Xaalibay baayam, Xaalib Fiiray baayam, Fiir Maaligay baayam. Bankal sa baaraam ma wax la maami Seydina Muhammad. Fiir Maaligay baayam, Fiir ada naan fa taksi boo xar jaaminal alami. Muhammadu Rasulullahi ma limal la 70 maam yaa ak juróom. Bankal sa baaraam. Muhammad Abdalaay baayam, Abdalaay Abdu Mutalib, Abdu Mutalib Asim, Asim Abdu Manaaf, Abdu Manaaf Xusey, Xusey Kilaab, Kilaab Murata, Murata Kaab, Kaab Looy, Looy Xaalib, Xaalib Fiir, Fiir Malik, Malik Nadir, Kinaanata, Xusaymata, Mudrikata, Iliyaas, Mudar, Nisaar, Maat, Adanaan, maam yonent fu la ñu ne yem loo Rasulullahi. Ba muy dem juróom-ñaari asamaan, Alburaax la war, Jibril la nekkoon sa mbaggu ndey jooru Muhammad, Mikaayil sa mbaggu càmmooy ba, ñooy motaar Yàlla yu ni suut ñu fëgg benneelu asamaan. Ñu ne koo kan la? Mu ni mën a Jibril. Ñu ne ko koo àndal si riir mi foor na, yaa ngi baaja asamaan. Mu ne ki ma àndal, ko ànd ak moom nga baaja asamaan. Ñu ne ki nga àndal mooy kan? Mu ne leen ki ma àndal mooy Seydil Muqarrabin, mooy Seydina Muhammad Rasulullahi. Ñu ne iskey ni kaccit ubbi samaam Aadama ko teeru ak i malaakaam, ñu teeru ko, misigal ko, rëkkal ko ju ñu nga asamaan. Nabi sant leen, gërëm leen. Ñu ni saraka borom raw du baa leen gën. Saraka yu ne yéegaat na, ñu ne fa mu jëm, ma nga jëm juróom ñaari asamaan. Xalaasi saabu Alaaji Maalik ngay lem juróom ñaari yonente ya. Wa aadamil mara Eesa Yusufin wa Xanooxi summa Aaroona Muusa wal Abu Raymi. Maam Ibrahima nekk juróom ñaari asamaan. Muhammad Rasulullahi dem ba juróom ñaari asamaan. Mu ne Jibril nan dem. Jibril nekk Muhammad fu nu jëm si leer gi? Mu ne ko si Yàlla sama boroom laa jëm. Jibril ne ko Muhammad demal, man de leer gi mënuma ceetu. Muhammad dugg ci leer gi jàkkaarloog Yàlla. Yàlla jox ko julli muy 50 julli, 50 julli la Yàlla joxoon Seydina Muhammad pour mu indi ko. Muhammad Rasulullahi sa xol bu rafet ba, yërmande ga, mu ne Yàlla wàññil, Yàlla di wàññi, mu ne Yàlla wàññil, Yàlla di wàññi, ba mu des juróomi julli. Juróomi julli yooyu sama doom mooy juróomi seede tariixa Seex Naama Tijaan. Bakar dara maana yërëm loo Kumba Caam mbañ pendaak Maalik fawa daak farma Jóob buguma pendaak Ali mooy misal sambay naar xaar Yàlla mi des bopp jot mbayoy mbayoy mbay. Xalifa Roqee Njaay Babacar Siddiq cey borom ba ne kaarem Serigne Babacar Si. Waaye su ma woyee Serigne Babacar, waa ñaari nit ñoo àndoon di dem, way wu ñuy wax nen siyaare ay sunu dem bu ndigg Tiwaawan dëkku leer la aasa ko wax kaa ñu dem Tiwaawan, baatu diine woote na fa, lampi diine takk na fa, yoonu diine talli na fa, kaay leenu jëfi Tiwaawan, niiru mbaax gi taw na ko fa, géeju leer gi baaw na ko fa, gaalu sunna koste na cey waax ba Tiwaawan la. Ku gëmul nag na nga teewee siyaar général, daa gis mbooloo mu la waar donay Maodo ji ku ko yor mooy sagu biir Tiwaawan. Alim yaa ngi ñépp ko jiin ndandi diine seeni gàllan kenn desul kanuy rekk naan ñooy mbarum Tiwaawan. Maodo see nga feeru fa ñoom, xalifa nga feeru fa ñoom, waaye ay boob maree ba naa ni ca mbay doo toog Tiwaawan. Góor si ñëpp xëy ni yow dañu koy taamu xëñtu si moom. Seydi Mbay Si mooy royuwaay doonay ak Tiwaawan. Mbay Si Samp mbay si kenn filul mbar yaa nga naan da wala bu kalaat mooy mbarum Tiwaawan. Yal na Yàlla yokk sa leer, yal na buur saxal fi sa cër, barke Maodo si mi defar fondement Tiwaawan. Sama doom yaa ma woyloo Muhammad, ma woy Muhammad, woy Serigne Babacar Seex al Xadiim, fépp laay woy.
Waaw.
Xayral Xadiim bay baara ak bas maam yi donoog seex kookoy borom rijaatul busra rijaalu naari du xoolu mooy dugg minal jannati mooy ajana malabraari borom Tuuba doomu Maam Jaara jara way. Kuy jullit ak ku dul jullit, ku Yàlla bind si jëmmi Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sëriñ Babacar ak Sëriñ Tuuba sa sëriñ la. Ku weddi jàngal lii laa fi xore si lii illaa fi wolof yaa nga Tuuba ak Tiwaawan xore si naare Tuuba ak Tiwaawan lii laa fi séeréer Tuuba ak Tiwaawan relata tubaab Tuuba ak Tiwaawan si taayi soose wa sëy fi pël ya fol yaa bu doo tukulóor rabba sa lawbe bayti bambara la si njaago ataamahum joola min joyin saraxulle wa amaano ñoomin min xawfin xaasonqe soratu bi sax sin waayaa nga Tuuba ak Tiwaawan.
Parce que ah, lii daw na yaram, lii daw na yaram, sedd na xol, macha Allah. Talent bi mu ngi fii. Ah, kontaan nañ torop. Suñu émission bi nag mu ngi jeex. Gis ngeen tey suñu papa Pen lim ñu defal tey. Yaakaar naa ne télé mbokk téléspectateurs yi kontaan ngeen. Lépp li ngeen lu leen umpoon ci moom tey am na lu ci leer bu baax ci seen bopp yi, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax papa, kontaan nañ ci li nga dalee tey fii ci Macha Allah TV ci biir émission Sa Tontu. Ñu lay wax rek nga tàggatoo ak mbokk téléspectateurs yi.
Waaw, maa ngi tàggu télé ni ñu ko waxee, man tubaab mënu ma ko wax téléspectateur, xam nga ni ñu ko wax. Maa ngi tàggu waa Sénégal gépp ak waa bitim réew. Di wax nag ni heure bu ma jàngee, damay wax ne maa ngi nuyu waa Tivaouane yëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax ne maa ngi nuyu waa Touba yëpp, bàyyiwuma kenn. Di wax aussi ni maa ngi wax waa kër Cheikh ne Cheikh Saad Bouh, xam nga jànguma ko, mais ñooñu seen maam yonente bi laay woy ba ñu teg kaala suma bopp. Ñoom ñoo ma kaala. Waaw, ñoom ñoo ma kaala. Ma dama xam ne bu ma duggee foofu mën naa aalu te xam nga rek. Waaw, te ñoom ñoo ma kaala, waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Waaw, maa ngi nuyu tariixa yëpp nag, Njaasaan ak Ñaseen nag, du ma bu ma limee damay jóg. Tariixa yëpp maa ngi leen di nuyu, di tàgg di nuyu nag sama président de la République ak sa soxna. Maa ngi lay nuyu. Fu ma waxee nag toujours si télé dinaa wax loolu. Mu ngi góorgóorlu si mbas mi, wax dëgg Yàlla. Monsieur Macky Sall, yaa ngi def si mbas mi, sa soxna nga ciy def. Sénégal yëpp ñu ngi koy wax, parce que dañu koy gis nga koy wax, nga def ko. Kon Yàlla na la Yàlla jàppale yow tam si sa réew mi ba ñëpp am jàmm ak salaam, ndax da nga bëgg rek réew mi am jàmm, moo tax ngay jël ay milliards di si def. Ñun artistes yi nag, man maay wax si ñoom. Artistes yëpp nee ñu tabaarkalla, macha Allah, jàppale nga leen, def nga sa kéemtalaay kàttan. Ñoom tam ñu nga lay gërëm di la ñaanal Yàlla bu def nag. Di nuyu samay sëriñ nag, sama sëriñ yëpp. Waaw, dinaa si tudd kenn waa Touba, dinaa si tudd kenn rek, muy sëñ Abdou Karim Mbacke. Kooku moom sëñ Touba moom boole. Tiwaawan moom ku nekk xam na ne sama maam, sama juróom-ñaari maam Tiwaawan. Waaw, kon maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu sërif yi, ñoom ñi nga xam ne ñoo def kaala sama bopp, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu ñëpp, di nuyu see Masala TV, di ko ñaanal Yàlla fi ngeen jub, fi ngeen bëgg mu yegg, Yàlla na fi yegg. Di nuyu samay àndandoo nag, wax dëgg Yàlla, Tafa Ndaw, ñoom Yaaya Dia, ñoom Fall, ñoom Démbi Fall, Modou Diagne, Baye Ili, Yàlla na ko Yàlla yëkkateeg jàmm, dafa feebar. Modou Diagne laa may doon. Kon maa ngi nuyu ñëpp, turu ba Halpulaar yi, turu bu Saraxule yi, kuy artiste Sénégal rek maa ngi lay nuyu di la ñaanal Yàlla. Di ñaanal Yàlla nag sama doom Wally Seck, parce que dafa wax si télé, ma toog dégg mu ne dafa ma bëggal boppam. Man nag maa ko gën a bëgg, waaye man moom sama doom la. Nit ñi ku ni Wally xam naa ko sax, ñu ne la ah doo ko ñaan xaalis. Man defuma loolu. Comme dafa ma bëgg rek, xam naa ne dafa ma bëgg. Nit ki bu la bëggee rek da nga koy bàyyi ak sagoom rek, lu ko war dina ko def. Sama doom la, sama doom la. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama doom moom itam muy Youssou Ndour. Yéeg naa si kaw seenam ba tey di way, mu may jox xaalis. Moom xam na ni man na musicien la parfois.
Waaw, jërëjëf mbokk téléspectateurs yi, yéen a ko déggandoo. Ñu ngi jeexal nag suñu émission.
Di gërëm ñëpp, di gërëm suñu caméraman yi nga xamante ni suñu taaroo ba ñëpp mun a seetaan suñu émission Yàlla ak ñoom la. Di remercier tamit ki ma sañsel tey, ndax tey sama yaay moo ma sañsel, moo ne tey moom sister Mamita, man maa lay sañsel lu am jom, daal di ma jox ensemble bu nice bi ma sol ko, war cee dalal sama papa, sama chéri bii nga xamante ne tey macha Allah sama émission bi ala.